Jërëjëf Diaw, ñu dikk ci yaatalu xibaaru tàggat yaram yi.
Ñu koy tàmbalee ak football, Baye Ngagne. Ginnaaw bi kii di Louis Lamotte tekkee ndombal tànkam ci Fédération sénégalaise bu football, nar a def lu ne mel tamit ci bopp ligue de football professionnel. Ñuy seet nag kan moo ko war a mën a wutu ci boppu kuréel googu, ab ban profil la war a yor. Ay seetkat yu bari, ay saytukat yu bari nag gis ne war nañu mën a nag consolider li nga xam ne mooy acquis yi li mu fa def ba pare, laata ñuy seet leneen, maanaam gën a yokk professionnalisme ci wàllu football fii ci sunu biir réew. Dañ ci teewlu reportage Cheikhna Aïdara.
Wutum Louis Lamotte ci boppu Ligue sénégalaise bu football ubbeeku na. Ñëpp ñoo ngi joxe seen xalaat ci ku ko war a wutu.
Profil bi nga xam ne mën na wuutu mooy koo xam ne daal du jóge ci club yi. Man li ma gën a yaakaar, day nekk koo xam ne maanaam benn manager boo xam ne moom day indépendant, ndax Sénégal xam nañ ko, li ci ëpp dañ naan ñii dañ naan boo mënoo nekk juge ba pare nekk parti, ndax mënoo nekk président club ba pare bëgg a nekk président ligue pro, day metti lool.
Ku ñuy xaar, il faut que mu am ay pexem boppam d'abord. En comment je commence par les dirigeants de club d'abord. Ñoom, ku si mënul jiite, bul jiite. Kooku moom kenn ñaanu la, kenn forcé wu la nga jiite. Ku mënul jiite daal, bul jiite. Mais kii jël ligue professionnelle bi, club bi dañ ko wóolu ba ëmb ko, comment dire, fab ko jiital ko. Su boobaa il faut mu am ay pexe yoo xam ne dina dimbi itam club yi, naan club yi: "Ah, yàlla ma jiite, waaye lii laa leen mun jox."
Ci naka noonu, ki war a wutu njiit bi fi jógee di Louis Lamotte war na sàmm liñ fi jot a def ba pare, góorgóorlu ba Ligue sénégalaise bu football dépassé fu mu nekk léegi.
Nit ki dem na, soo keneen mooy ñëw, donc beneen profil na ñëw koo xam ni du Lamotte. Dañuy yaakaar rek lu fi Lamotte tegoon ba léegi, moom mu passé ko, teg fi leneen. Comprendre mooy continuité boobu, c'est-à-dire mënuñu dellu ginnaaw. Lu ñu xalaat, suñu ambition moom mu ngi fi ba léegi. Loo xam ni bébé la woo bu muy judd yaa 4 ans, li ñu yaakaaroon fii quelques années ko bébé boobu dina dox tey.
Bilan bi nag baax na wala baaxul, ñi seen xel màcc ci wàllu football indi nañu seen xalaat.
Li ma mën a wax mooy ñoom bi ñuy tàmbale dañu waxoon ne promotion la ñuy def, maanaam ñu xaw ñu nit ñi commencé xam ne Sénégal am na Ligue Pro. Waaw, man jàpp naa ne bu dee aspect boobu la, xaw nañ ko commencé mën a réussir, ndax média yaa ngi ciy wax, ndax tamit boo xoolee yenn match yi nit ñaa ngi ñëw. Donc loolu man jàpp naa ne mooy li nga xam ne moom la ñu amagum. Li ci des dafa bëri, waaye li ci des loolu li koy andi mooy ñu andi dëgg koppar la. Koppar googu moo fi amut. Koppar googu la ñu war a wuti pour li ci des mën a am.
Société club yu dominé football partout partout dans le monde moo ñoo xam ne seen portefeuille fees na. Y a même des clubs yoo xam ne dañ leen coté à la bourse. Société ñoom rek fi xew, ñoom rek ay dominé football bi. Bu ñu am nax suñu bopp, sans xaalis duñu dem. Le club sénégalais est pauvre. Mot bu simple boo xam ne mooy dëgg bi: le club sénégalais est pauvre.
Ginnaaw 3 at biñ ko sàkkee ba léegi, ligu sénégalaise bu football soxla na naam gis-gis bu bees ndax footballu Sénégal mën a nekk football bu professionnel.
Cheikhna Aïdara, jërëjëf. Dañuy des ci football ba léegi ak jafe-jafe yi amoon ci match Sénégal Côte d'Ivoire ci samedi yi ñu génn ca stade Léopold Sédar Senghor. Fédération bu Côte d'Ivoire ñëw nag fekk ci bu Sénégal, ñu waxtaan daal. Ñoom nag nee nañu fédération bu Sénégal du ci dara ci la fa xewoon foofu ca stade Léopold Sédar Senghor. Mu mel ni nag fédération bi moom taxaw nañu rek ngir wàññi sanction yi nga xamee ni CAF nar na leen ko teg. Ñu teewlu ci reportage wu Abdoul Aziz Ndiaye.
Fédération sénégalaise bu football mi ngi wut ay pexe ngir daan bi ñu nar a daan football sénégalais bañ a tar. Nguur gi ak fédération bi ñi ngi def ay jéego yu mag ngir loolu mën a antu.
Def nañu benn document technique pour expliquer football Sénégal bi lu mu def boobu léegi, n'est-ce pas, événement yi lan moo ko indi. Xamuñu exactement lu ko indi, mais pour wane ne que ñun def nañ yëpp pour mu bañ a am, mais malgré tout am na. Génnee aussi témoignage représentant FIFA ak représentant CAF bi ak seen témoignage, envoyé ko à qui de droit. Gouvernement bi tamit mu ngi def la même chose.
Ci loolu, ñi nekk ci fédération daje nañu ak seen naataango ivoirien ci alxamis bi ci siège fédération. Lu waral loolu?
Waxtaan ngir mën a wàññi daan yi.
Nous avons mis ces incidents derrière nous.
Xew-xew yi amoon ci match Sénégal Côte d'Ivoire, jàpp nañ ne mu ngi suñu ginnaaw. Xam nañ ne du liggéeyu Fédération sénégalaise de football te tamit du liggéeyu peuple sénégalais bi. Dafa am ay samba boy yu nekkoon ci ginnaaw bëgg ci xëpp suuf. Ñun nag tey ci suñu fédération dañoo lëkkaloo woon ak Fédération sénégalaise de football, préparé match bi nu mu waree, te sax niñ ko préparé rafet na lool. Te tamit yombalal nañu liggéey bi, ñoom sax niñ ko organiser jéggi na suñu ay yaakaar.
Faciliter la tâche. Ils ont été au-delà de ce que nous espérons.
Malgré lu am li, Sénégal ak Côte d'Ivoire mosuñu am problème te duñu am problème. Du football moo tax Sénégal ak Côte d'Ivoire ànd. Comme ni ko vice président bi waxee, jël nañu en charge blessé yëpp. Alors donc mbir mi moom def naa neexul kenn, neexul fédération yi, neexul journaliste yi, neexul bépp Sénégal, amul benn Sénégal bu loolu neex. Alors donc tey jii nii yaakaar na ñun ñaawlu nañ ko façon ñaawlu, ñaawlu nañ ko parce que lu fi am keroog moom bokkul ak football.
Sénégalais yi yaakaar ni dinañu am ndam ci pexe yooyu. Dogalu CAF di kuréel gi yor footballu Afrique, ñu ngi koy xaarandi 24 ci weer bii. Balaa loolu nag, sénégalais yépp tàllal nañu seen loxo di ñaan.
Voilà, Baye Ngagne, li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Diaw Cheikh Tidiane ci yaatalu xibaaru tàggat yaram yooyu. Mbokk yi, ñu weex ak yéen ci xibaar yi mara.